Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam te yéenay safoo seen bu mag bi di Touba Mbella TV, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ngi ci seen émission bu mag bi di bisu koor, ñu gën ko xam ci jour de la koor, ñenn ñi di ko wax jour du Ramadan, maanaam muy bisu koor. Maanaam ana lan mooy li nga xam si ne moo ci war ab jullit ci bisu koor? Ñu ci ànd ak imam Ahmadou Badawi, mu nekk borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moom lañ fas yéenee àndal tey. Bu ko defee kon imam, ñi ngi lay nuyu bu baax di la wax nga nuyoog mbokk yi nga xam si ne ñu ngi ñuy seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaareeti seen ñeenteelu fan ci bisu koor muy yawmu Ramadan. Àndate yéen ci seen bu mag bi di Touba Mbella TV, waaye di sant ak di gërëm boroom kër gi nga xamante ni lu dul diine ñoru ko, lu dul waxtaane diine ñoru ko, lu dul liggéey lislaam ñoru ko, te amu ci xàjj ak seen, muy Serigne Malick Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla barkeelal te taw féexal ko ci liggéey bu sell bi nga xamante ni moo ngi jël alalam ak kàttanam yépp di ko ci def. Waaye tey ñu ñëwaat ak yéen ci bisu koor mu yawmu Ramadan, di ci fàttaliwaat, di fàttaliwaat suñu bopp comme ni ñuy fàttalante bis bu set, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla neen na ni fàttalante, ndax fàttalante day jariñ ab jullit. Mbokk yi, ñoo leen ko digoon te dinañ ci ñëw, muy bisu koor, ni nga xamante ni chaque jour rek noonu la ci jullit bi war a taxawee, ni nga xamante ni chaque jour rek noonu la ci jullit bi war a mel ak melokaan yi mu ci war a indaale. Xam nañ ni koor Yàlla da koo wàcce, waaye da koo wàcce unique ngir ñu mën a yëg coono ak métit wi nga xamante ni moom la faqiir bi amul dara di jej, ki nga xamante ni su xëyee du am lu mu lekk, du am lu mu naan, day fas yéene génn tàllal loxo ngir bismillah wala fi sabilillah ngir mu mën a am lu mu lekk. Waaye Yàlla dina la indil weer woo xamante ni yaa ngi moom yéenay tolloole, nga xëy ca fajar ba keroog jant bi di xar di dugg, doo lekk doo naan. Soo ko xalaatee nga xam ne am na ko toog ci mbedd mi soxla lool ndimbal ndax amul lu mu lekk. Maa daamaka am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni amuñu kersay tàllal seen loxo ndax Yàllaa leen ko teg. Waaye am na ci ñoo xam ne ay gor lan, am nañ kersay tàllal seen loxo. Ñooñu nag Yàlla ni xam ni kii la la Yàlla booleel. Wërsëg bi nu Yàlla jox ngalawaay na ñu xam ne ñun moomu ñu ko, Yàlla dañu koo dénk. Te Yàlla lum la dénk daa bëgg nga ciy séddale, waaye séddale gi ñu ciy séddale na nga xam ni kat am na say moroom yoo xamante ni dañ koo ñàkk, kon jox leen ca. Ndax nga fàttaliku ni bis mën naa ñëw Yàlla teggi loola jox ko ñu te di nga bëgg ko la jàppale. Kon koor daa nekk weer woo xamante ni jàppalante la, weer woo xamante ni kenn ku ne da nga cee war a liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala, weer woo xamante ni kenn ku ne da nga cee war a dimbali sa morom. Moo tax sax ñu sàkk ca li naan mbuurum koor. Loolu incha allahu rabbi des na ko détaillé sunu waxtaan yii di ñëw ci bisu koor bii ngeen di am ci fii ci Touba Mbella. Waaye kon nit ki lu la Yàlla wërsëgale ci sa wërsëg ak lu mu tuuti tuuti tuuti, sàkk sa tuuti nga dimbalee ko ki nga tane. Moo tax mu ne xus min amwaalikum sadaqa li yusakkihim wa yutahhirahum. Li nga yor lu mu ndaw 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 ndaw, jël si tuuti sax donta nga dimbalee ko koo xamante ni yaa ko tane te mi ngi sawet. Soo ko xamee soo ko xamut, am na ko ko yittewoo te nekk sa wet. Kon dimbali ki ngay romb te mu soxla ndimbal te chaque jour mu naan ngir Yàlla wala fi sabilillah, dimbali ko. Ki nga xamante ne da ko yittewoo te am na kersay jàkkaaroog benn doomu aadama, su la Yàlla xamalee jëmm jooju, demal ba ca moom nga dimbali ko ca, te xam ni weer wi loo ci def du luy jaas, borom bi dina la ko fay. Loo ci def borom bi dina la ko fulal ful yoo xamante ni ëllëg da ngeen ne lii kat yaakaaroon naa du ma sa toll nii, wala amoon naa kersay ni borom bi su ma fayee ndax dina am na toll nii, ndax dina toll nii. Kon nañuy góorgóorlu baax ci weer wi, ci dimbalante ak ci génne sunu alal dépassé ko ci yoonu Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñu mën a am fulla, ndax ñu mën a am fayda, waaye ndax ñu mën a jàppalante suñu biir. Ay jullit dañuy jàppalante, ay jullit dañuy dimbalante, ay jullit dañuy waxtaan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.